Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
العالم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ñi ngi tàmbale suñu wax ci turu suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci suñu yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu kilifay diine yi, kilifay aada yi, di nuyu waa àdduna bépp, jël nuyoo bi teg ko ci loxoy xalifa généralu Thiénaba, Baye Alxasan Seck, xafisahullah wa raah, ak njaboot gi, njabootug diine gi ñëpp rek. Di nuyu son excellence monsieur président de la république, mu wàcce ko ci gouvernement bi ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci administration. Di nuyu képp ku yëngatu ci wàllu communication. Jël na nuyoo bi teg ko ci loxoy directeur Alfahim Sarr, directeur Thiénaba TV, mu joyal ko ba ci àdduna bi. Di ñëwaat ak yéen ci seen émission ad-durus at-tarbawiya min shahri Ramadan, leçon éducatif yi yar bind yi nga xamee ni dañ koy jële ci weeru koor. Ñu nekkoon ci shahru Ramadan wal ibadat wala wal ibadat, weeru koor ak jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi nag, ñu jukki ci bi njëkk muy asala, muy julli, di ci ànd ak suñu jarbaat, suñu sëriñ, sëriñ Mohamed Seck, professeur. Macha Allah, ñu ñëwoon ci julli gi, wax fan yi waxoon nañ ci julli gi, xamle woon nañ ko, atte yaag la ca aju, charte yaag yépp indi woon nañ ko. Démb ñu ngi doon waxtaan ci li nga xam ni moom la julli di def ci individu bi, muy nit ki. Yaakaar naa waxoon nañ ci yu baree bari. Pour rappeler rek, waxoon nañ dana dolli jokkoo gi nit ki di jokkoo ak boroomam subhanahu wa taala. Julli bu ñëwee da koy gën a dolli. Ca waxoon na ni première jokkoo gi nit ki jokkoo ak boroomam mooy aqidaam wér, pas-pasam wér, ngëm-ngëmam wér. Waaye bu julli ñëwee day dolli jokkoo googu nit ki di jokkoo ak boroomam. Waxoon nañu yëpp wiiruwaay la ci asaar yi muy def ci nit ki, mooy jeexit yi julli def ci nit ki, mooy julli wiiruwaay la boo xam ne nit ki da ci wiiru pour mën a àgg ci boromam subhanahu wa taala. Waxoon nañu it ni day far ay bàkkaar moom julli. Waaw, ci yaakaar na indi na ko ay ayat, indi na ko ay xadiis yoo xam ni wane na ni julli moom li muy def ci individu bi, li muy def ci nit ki mooy da koy faral ay bàkkaaram, waaye tamit dana yëkkati darajaam ci wàllu jikko. Waaw, day yëkkati jikkoy doomu aadama. Nit ki bu taxoo julli, respecté ko, di ko defee ca waxtu wa, da ngay gis ne julli gi day yëkkati li nga xam ni mooy jikkoom ba mu defaru. Waxoon nañ ni day def ci nit ki ak dal, day def ci nit ki ak dal. Yooyu yëpp waxoon nañ ko, mu bari woon lool, limoon na ci lu baree bari, nga xamee ni benn bu nekk julli dana ko def ci nit ki. Boo ko defee nag, ñu ñëw nag léegi, bu dee nag julli dana def loolu ci shaxs bu ne, ci fard bu ne, ci individu bu ne. Léegi nag bu ñëpp di julli ba jikko yooyu nekk ci ñoom, julli yëkkati leen ci étape bu mag boobu. Léegi loolu nekk ci kenn ku nekk ci doomu société bi. Léegi nag société bi nan lay mel? Loolu mooy temu tey bi, athaaru salaati fil mujtama, jeex di julli di def ci société bi. Bu ko defee ñu ànd ceeg Serigne Mohamed Seck, incha Allah. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare, automatiquement mën naa dem ci jeex yi nga xam ne sëñ bi moom la julli di def ci société bi. Bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد المكين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الهداة المتقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Maam Bokar, ñu ngi lay delloo ziyaar, di la nuyu, di la baalu xaq ginnaaw bi ñu la ko baalee ba noppi, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu boole ñu am njëggalam.
Amiin.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu te dañuy teewloo fii ci Thiénaba TV ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi wala ak ci bitim réew. Kilifa diine yi, ñu jël nuyoo bu teg ko ci suñu maam, loxo suñu maam a Cheikh Alhasan Seck ak mboolem nawlay kilifa diine bi nekk ci àdduna bi yëpp. Di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu faral di àndal ci technique bi, di ko teg ci loxoob Serigne Alfahim Sarr directeur ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi yëpp.
Comme ni nga ko waxee, ñu ngi ci weer woo xam ni weer la woo xam ni bu fi jullit bi yegsee dafa war di réviser waat, maanaam di jàngataat ak di nafaraat mboolem lu aju ci diineem. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kat, bu weeru koor masaan a ñëw, li ko Yàlla jox te mooy constitution bi nga xamante ni ay wàllu ibaadaatam ak ay wàllu li muy àtteeg yépp ci la nekk. Saa bu koor masaana ñëw, Jibril dafay ñëw daal di koy réviser ak moom. Donc weeru koor mën ngaa wax ni kon, comme ni nga ko waxee léegi, dafa am relation ak mboolem jaamu Yàlla yi, mboolem àtte yi, mboolem lu mu mën a doon. Weeru koor dafa am relation directe ak ñoom, ndax mooy weer, mooy anniversaire Alxuraan, te Alxuraan moom moo contenir mboolem yi nga xamante ni digal Yàlla la ak ay tereem.
Macha Allah.
Moo taxoon ñu nekk ci asalaatu, comme ni nga ko waxoon bii passé, waxoon jeexit yi nga xam ni bu nit ki saxoo julli mën na koo bàyyi ci moom. Waaye it noonu mu ko amee, noonu la amee it ay jeexit yoo xam ni bu nit ki saxoo julli da koy, bu société bi yëpp àndee saxoo julli, da koy rogaatal ci moom. Loolu lu automatique la, ndax bu fekkee wax nañ leen ni la julli bu ko nit di def, lii lay def ci moom, te yëpp di yu baax. Li ñu ciy déggee kon mooy bu ñëpp dee julli, yu baax yooyu yëpp bu dajee ci nit ki, kon société bi directement dafay refléter ci moom, nekk société bu baax. Donc bu ñemoon foofu sax mën nga wax ne doy na sëkk, ndax nit ki bu fekkee gëm na Yàlla, jikkoom kawe na, man organiser na, mën naa organiser wu boppam, te loi bi daa te société bi loi di ko tënk, ñu laaj ci organisation, ñu laaj ci lépp, ñu laaj ci dimbalante, laaj ci ngëm Yàlla, laaj ci wattandiku ay moy, laaj ci wattandiku jël ak jàmbur. Yaakaar naa ku gëm Yàlla nekk ci yow ba sax ci yow dëgg dëgg dëgg, yooyu yëpp da nga def loo man ngir wattandiku ko. Kon julli premièrement mooy le fait que mu defar fard bi rek, te fard di afraad yëpp di julli, effectivement c'est automatique, dafay daal defar société bi. Waaye mën nañ tudd rek de façon méthodologiquement rek wane am na leneen loo xam ne mën nañ ko tudd, tuddee ko al asar, asarul asalaati ala al fard. Bi ci jëkk, suñu borom dafa wax ni, alal mujtama, baal leen ma. Suñu borom dafa wax ni warka'u ma'a raaki'in, boo leen di julli na ngeen àndandoo julli. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàngalewaat wane njariñu mbooloo, julli ci mbooloo. Mu ni julli mbooloo ëppee na daraja julli kenn dong lu tolloog 20 daraja ak juróom-ñaar. Loolu nag li muy tekki mooy kon Rasulullahi ñaaxe na ci ñuy daje di julli. Suñu borom tamit ñaaxe na ci ñuy daje di julli. Baneen bi ci des, suñu borom ñaaxewaat, yonent bi ñaaxewaat ci tabax jàkk. Kon non seulement dafa ñaaxe ci mbooloo julli, waaye da ko accompagner ndigal loolee ci leneen. Suñu borom ni muy tegee àtte dafa doy waar. Damay faral di wax ni l'islam balaa mu laa sanctionné, sama nijaay, da lay protéger ba pare.
Waaw.
Boo gisee bu la indee ci kaw suuf, da lay jox mboolem loo xamante ni mën nga caa téye ba baax. Doog lay wax baaxal. Maanaam moom du la teg condition boo xam ne mënoo ko remplir. Lay da mboolem condition, toutes les conditions réunies boo xam ne dina tax nga mën a baax, la lay tegal ba pare.
Aywa.
Doog lay wax ni la baaxal.
Baaxal, waaw.
Nga xam ne yow boo baaxul sa yàccaaralu bopp la. Waaye suñu borom moom, wa aataakum min kulli ma saaltumu. Lépp loo soxla jox na la ko. Moo tax tey boo xoolee nit ci boppam, bu xelam bàyyeekoo ci moom rek, nga xam ne xelam mooy le levier al muharrik al asasi ngir mu mën a xam lu baax ak lu bon, mën a choisir wala mu mën a ñàkk choisir. Bu xasee wàññeeku ci moom rek, naan kii moom tegatuma ko dara. Donc suñu borom lépp loo xam ne day tax nit ki mën a atteindre objectif bi mu sàkku ci moom, daf koy tegal ba pare doo koy wax ni ko baaxal. Moo tax may faral di wax ni, nga baal ma, parenthèse la, mais dafa intéressant. Mooy fi mu ne damay faral di wax ni atteb sariya, képp koo xam da ngay jël benn bàyyi ya ca des, yow dese ngaa xam maqaasidu sariya. Masalan, ñu ne tey ku sàcc nañ dagg loxoom. Loolu atte sariya la. Waaye nag ni islam waxee loolu, noonu la waxee ni nañ joxe azaka. Léegi borom alal bu ñu téyee seen azaka bañ ko joxe, nit ki ñàkk sàcc, ndax dañuy dagg loxoom?
Déedéet.
Yaakaar naa ne loolu du kii. Kon parenthèse la woon rek ngir expliquer leen ne effectivement suñu borom li mu sàkku ci jaam yi, balaa mu ko ne farataal ci ñoom, leen tegal toutes les conditions. Julli tamit da ci yonent bi da caa ñaaxe ci mbooloo. Yàlla subhaanahu daal ci ñaaxe ba pare, yonent bi ñaaxewaat ni képp ku tabax jàkka, suñu borom tabaxal na la kër ci àjjana. Kon ñaax na nit ñi ci ñuy tabax jàkka, ndax tabax jàkka googee moom mooy yombal daje di julli.
Daje di julli sax.
Dégg nga de? Te daje julli dafa am lu muy def non seulement ci société bi, ginnaaw bi mu ko defee ci fardu ba pare. Moo tax daje gi julli googu bi ci jëkk ci li muy def mooy dana tax nit ñi xamante.
Boo dëkkee Thiénaba di fi yeewoo, bokk ak ñëpp ndey ak baay wala ngeen yàgg, doo xam importance su point boobu. Mais di nga dem ci quartier boo xam ni ña fa dëkk, kii dafa jógee Thiénaba, kii jógee Touba, kii jógee diw, kii jógee, kii jógee nangam. Am na ci sax yenn quartier yoo xam ne boo fa demee mën ngaa dëkk ak nit ci même immeuble ay at te doo leen xamante. Julli nag, bu fekkee jàkka dafa nekk ci ab koñ te ña fa nekk di julli di génn di jullee, li première chose bi muy njëkk a def mooy ña fa nekk boobu day tax ñu xamante.
Macha Allah.
Kon mi ngi noonu, day tax ñu xamante. Te Oustaz Liggéey daan wax ni lii defar réew de mooy wax ja. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne waaw ga mooy waxtaan, xaaga mooy xamante, jim ga mooy jëflante. Benn chaîne la boo xam ne dañoo toftaloo.
Wax ja.
Waxtaan fu mu amee rek, xamante day am. Xamante nag moom mooy indi jëflante. Lii déterminer sa jëflante sama diggante ak yow mooy nga xam man ban xiima laa am ci yow, ban relation laa am ak yow, ban capacité laa am, yu demee noonu. Loolu dina tax nga jox ma li ma man, li ma moom, wala sax nga xañ ma li nga xamante ni moom moom. Kon nga gis ni kon julli ci mbooloo, li muy njëkk a def ci nit mooy xamante. Xamante nag bu amee, sëñ Maam Bokar xam ni Mamadou mi ab jullit la, dafa am yatarattabu ala dalika xuquq yajibu an yuraa'iha. Bu ñu xamante ne nga xam ne jullit laa, yow jullit nga, dafa am àq yoo xam ne suñu borom dala wax ni la en tant que jullit dalaa war ci man nga sàmm ko. Rasulullah sallallahu dafa wax ni jullit bu ne àqam am na àq ci moroomu jullitam lu mat juróom.
Aywa.
Bu ci njëkk mooy bu ko nuyoo na ko fay, bu ko wooyee na ko wuyu, bu ko sàkkoo conseil na ko conseil, bu feebaree na ko seeti, waaye bu la nee bu feebaree, bu faatoo, na bokk ci ñi koy gunge. Kon da ngay gis ni kon jëflante, kon xamante googu dafay indi jëflante.
Aywa.
Waaye julli tamit ba tey bokk na ci li muy def ci jamaa bi mooy dafay wane benn principe bu intéressant nga xam ne bokk na ci principe yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a jàngale. Mooy sawa annaasu sawaasiyatun ka asnaanil must. Day wane ni ndekete nit ñi seen physionomie mën na changer, maanaam seeni jëmm ak ni leen Yàlla bindee mën naa wuute, seen couleur de peau mën na wuute, seeni langue mën na wuute, waaye ndakate ñoo yem ci suñu borom. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla.
Saxiix.
Ndax boo duggee ci jàkka ji tey, bu nit ñi taxawee sàppe, doo xàmmee kii moo am wala kii moo ñàkk. Boo ñëwee ci mazhabul maliki sax, dañ nga xam sax li ñu bokk na ci li ñu sib mooy imam bii jiite, nga xam ne mën nga wax ni ci bërëb bi mu nekk dafa xaw a am prestige quelque part, ndax moom dafa nekk ci kanamu ñëpp égal. Moom boo gisee ci traitement bi dafay mel ni moom moo supérieur nit ñi ci des. Boo seetloo bu loo xamante ni da caa taxaw mu gën a kawee lu toll nii rek.
Sibru.
Sibru rek.
Waaw.
Mazhab Malik nee dañ ko sib. Loolu nag hadafu sib gi mooy lan? Bañ mu jàpp ni moom dafa am supérieur, maanaam dafa ëpp lenn ñi ko weesu, ak rëy dugg ci moom.
Aywa.
Nga xam ni principe bu julli kon bokk na ci li muy wane. Moo tax bëri jàkka yi bëri na lu ci mat a bàyyi xel, mooy place yi nga xamee dañ koy jagleel kenn wala ñaar. Loolu l'islam dafa bokk ci loo xamante ni da koy dàq, ndax l'islam bokk na ci li muy jàngale ci julli mooy nit ñi dañoo yem. Ki ñàkk waruñu koo xàmmee ki am, ki am waruñu koo xàmmee ki ñàkk, ki ñu tuddee jaam waruñu koo xàmmee buur, ki ñu tuddee baadoola waruñu koo xam ak ku ñàkk. Kon bi ci ñëw te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn, bi mu fiy jógee, li mu mujjee dénkaane mooy yéen ñëpp yéen a yem, yéen ñëpp yéen a ngi jóge ci Aadama, te Aadama ci suuf la jóge. Kon ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni mooy gën a ragal Yàlla. Kon julli bokk na ci li muy joxe ci fard bi, ci mujtama bi, mooy di leen di yëgal ni ndekete yéen ñëpp amul kenn koo xamante ni moo gën morom ji lu dul ci ragal Yàlla, ragal tabaaraka wa taala. Bokk na aussi ci li muy wane mooy jullit ñi dañoo war a xam ne ñoom ñoo bokk ay problème. Julli day tax da leen permettre ñoom ñu xam ne seeni problème benn la, waaye solution yi ñu koy kiyee tamit ñoom ñoo ko war a solutionner seen bopp ñoom itam. Lu dégg nga ma? Xam nga ci lan? Bi ci njëkk mooy aj semaine bu jot, suñu borom da leen a jox rendez-vous ci jàkka ji. Nga xam ni yonent bi dafa jàngale ni képp ku absenté trois fois yu toftaloo te ngant taxul, da ngay am bàkkaar.
Ñetti àjjuma yu tegaloo.
Ñetti àjjuma yoo xam ne julli woo te ngant taxul nga toog, su boobaa bàkkaar daal taxaw na. Kon moom dafa wax ni nañ ko julli ji, te ni ko Yàlla organisé, maanaam organisation la boo xamante ni day permettre société bi ñu organiser wu, jullit ñu organiser wu, xam ne ñoo bokk problème, wutal ko ay solution yoo xam ne ñoom ñoo ciy ànd.
Saxiix.
Loolu mooy rôle xutba li ma bëgg a wax. Ba pare mu teg benn cadre, moom mooy li ma lay expliqué nii la sariya bu la waxee dara Bu nee la demal fenn, da lay jox les conditions ba pare. Fi ne boo xoolee xutbatul ajjuma, bu imaam xasee ni bismillah, moom yonent bi sax dafa wax ni képp koo xam ni nit sax mi ngi wax nga ni ko noppil, yow amoo juma. Loolu liñ ci jublu mooy dafay préparer mu tuddati conditions yi ngir nit ñi mën a consommer serment bi nga xamante ni imam bi mi ngi koy joxe. Boo xoolee sax ba ci biir, loolu nekkul objectif am, mais wasilal rek ngir lële ñuy joxe am effet.
Aywa.
Nit ñëpp mën ko consommer, su ko defee mu régler seeni problème yu individuel comme seeni problème yu collectif.
Saxi saxi, barakallah. Ba barakallah bar, jërëjëf imam, jazakallahu xayran. Yaakaar naa indil nga ñëw ñetti mbir yu am solo. Yaa ngi tolloon ci julli bu ko société bi def ci ni leen ko diine digale, ñu respecté ko, jumaa yi taxaw, bëri bi ñuy jaamoo Yàlla taxaw. Indi la gum nga ñu lan la ñuy def ci lan lay def ci société bi. Ca loolu ñun ñëpp dañ ko war a retenir, dañ ko war a bàyyi xel, ndax liggéey bi mën a doore ci biir kër yi. Ndax njariñ loolu ngay wax ne pour ñu am ko dëggantaan mooy liggéey bi day tàmbalee ci base bi, ci biir kër yi. Ñu fexe ba individu bu nekk ci biir kër gi, kenn ku nekk ci njaboot gi, ñu tàggat la ci julli ba nga xam ni borom kër gi même bu absenté, bu tukkee sax, jaamu Yàlla gi day sax. Léegi loolu bu rogalaalee dem ci société bi, dem ci mbedd mi, dem ci quartier bi, dem ci dëkk bi, da ngay gis ni yii ngay wax nii ci leen ci doog a jot. Te wax nga ñu ni boole gi mu leen di boole rek mooy xamante gi. Loolu da nga ko wax rek sama xel dem ci jàkka ji mujjee ubbi fii ci zone de li tax fan yële passé, ndeysaan, am na jëmm yoo xam ni keroog la ñu doog a xamante. Te léegi relation yu dëgër ci wàllu social juddoo na fa. Kon nga gis ne jàkka jooju bu taxawul woon loolu, ñun mën nañoo dund ak ñooñu sax ay at ca duñ xamante. Donc taaruf boobu Yàlla bëgg xeetu yonent bi xamante ko, société bi xamante ko, loolu mi ngi amee ci julli gi. Donc loolu effet bu mag a mag la. Wax nga ci effet yi tamit yi ngay wax mooy góor gi li nga ñu wax ni moom la nettali, xamante gi, jëflante gi ak lan gi, waxtaan wi. Waaye tamit ci yi nga indi ñaareel bi ginnaaw xamante gi, wax nga ñu ni julli dana def ci société bi yamoo ci seeni droit. Waaw, loolu nag lu am solo la wax dëgg Yàlla, ndax boo taxawee ci sàppeb julli julli sax, loolu yaa ngi koy xam bu baax a baax. Ci it nit ki parfois ngeen daje ci julli, imaam, nga génn dajeeg moom feneen, ngeen nuyoo, maanaam boo ko gisee ak daraja ji ko Yàlla jox ak teraanga ji, doo ko sax ñemee nuyu, ndax jàpp nga ni wala sax bu dee garaat la ko mu nekk ab gendarmerie wala bu nekk ab policier, solo noo xam ni da nga koy ragal. Waaye bi ngeen taxawee ci sàpp ji di julli, doo ko ragal, ndax yéen a bokk lépp. Donc yemante googu nga wax ni dañuy yemoo, wane ni fii moom kenn doo nga fi tedd muy Allah. Loolu tamit danaa indi tamit beneen cohésion boo xam ni sociale la. Waaw, dana tax ngeen am relation yu gën a dëgër. Bu mujj bi nga wax mooy xam gi ñu xam ni problème yi ñun ñoo koy bokk. Xam nga boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli ba caag, bu sëlmalee rek wëlbatiku jàkkaarloo mbooloo mi, da ci daan lijjanti lu bëree bëri. Ndax ku mel ni Imam Ali, bi yonent bi ñu waaj a dem Xaybar di ko ubbi ji, yonent bi dafa sëlmale wëlbatiku, fekk am na lu mu yéene woon ci guddi ga. Mu ni woon suba day drapeau Xaybar bi ki ñu koy jox ku bëgg dana am na martaba Yàlla bëgg ku mu bëgg Yàlla. Seydina Omar mooy nettali, mu ni ba ma xëyee damaa teel a fajar ñëw taxaw ci sàppe bi ci kanam toog pour bëgg ñu jox ma ko. Mais yonent bi mu sëlmalee rek automatiquement gestu, gisul Ali, dafa demandé Ali. Donc loolu yëg-yëg boobu rek pour kii mooy kan. Kon xam ne ni am na responsabilité yu mag yoo xam ni foofu dong la mën a juddoo. Looloo tax imaam yi loolu tamit pour mu nekk ci seen bopp day baax. Donc yam xam bu baax a baax ni problème bu mënti am, jàkka ji mën nañ koo lijjanti. Mooy social boobu ma la doon wax. Yenn saa yi nga gis jàkka joo xam ne imam, social bi dañ fa tegal social boo xam ni am na koo xam ne ca la jógee di julli ji si jàkka ji ba faw. Ca amaan sax da daan jullee këram, daa ñëw un jour ci jàkka ji rek, am lu ko gaar, mu gaaral ko nit ñi rek, gaa yi lijjanti ko ci saa si. Moo tax point yooyu nga wax nii déjà yaa ngi indi, yaa ngi ubbi nag benn man maanaam yaa ngi ubbi bërëb majaal bu yaatu yaatu boo xamee ni fi nga dugg dafa xaw a xóot. Moo tax résultat yi nga wax wala jeexit yi nga wax ni julli dana ko def ci société bi, ñett yooyu nga wax agum yépp dafa vague. Damaa xamul ndax temps bi dinañ may ñu gën cee xuus, waaye naa la bàyyi nga dem ci ñeenteel bi nga xam ni moom la julli di def société bi.
Jërëjëf. Julli bokk na ci li nga xam ne da koy def ci société bi, mooy da leen di jàngal li organisation.
An nizam.
Donte waxoon naa ko bii passé, mais boobu ci niveau individu bi la, maanaam ci nit ki la. Bii nag da leen di jàngal ni organisation mënut a ñàkk société boo mën a gis. Am njiit, am ko ci topp, am ko ci topp, am ko ci topp ba mu jeex. Moo tax boo ñëwee, Yonent bi sallallahu dafa jàngale benn principe bu boo leen nekkee ñaar sax wala ñett, na ngeen jël kenn, ngeen jiital ko.
Mu nekk seen amir ci yoon bi.
Mu nekk seen amir. Sa ak jëfam, yéen si ngeen di sukkandiku jëf. Ak léppam daal, en tout cas li muy def daal moom ngeen di def. Rasulullah wax ni: innama ju'ila al imamu li yutamma bi, fa ida kabbara fa kabbiru, wa ida rakaa farka'u, wa ida qaala sami fa qulu rabbana wa lakal hamd.
Aywa.
Yonent bi wax ni imaam dañ koo def mu taxaw seen kanam ngir ngeen wa mottali ki ci moom seenu julli. Bu kon nag bu kàbbaree kàbbar leen, bu rukoo rukoo leen, bu xoolee boo xoolee sami Allah wax ne rabbana wa lakal hamd. Kon daal imaam bi nga xam ne dafa am, xëy na sax mën na faa bañ a nekk ki gën a âgé, mën na bañ a nekk ki gën a riche, mën na gën a bañ a nekk ki gën a rafet, mën na bañ a nekk ki gën a ñaaw, mais teewul day nekk ci kanamu nit ñi. Mën na sax gën a nekk xale, waaye teewul moom ak jëfam mooy conditionné jëfu ñëpp. Képp koo xam ne da ngaa wuuteeg moom ci benn jëf, rawatina ci kàbbaru armal, wala sax nga wuuteeg moom ci sëlmal, dañ naan la demal julliwaat, amoo julli. Kon organisation boobu au niveau sociétal, Julli dana ko def, nu mu tuddati, dana ko def ci ab société.
Aywa.
Mu la am solo. Léegi nag mu indi tànneefu imaam googee. Principe, maanaam li tax ma koy wax nii mooy dama xam ne détail la boo xam ne ñu ci bëri duñ ko wax.
Waaw.
Te dafa am solo.
Dañ ci war a dugg.
Dañ ci war a dugg. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngalee nan la ñuy tànnee imaam, dafa am ay critères yu mu teg. Critères yi nag da yéen ñëpp boo leen dajee, da ngeen di xool ki ci gën a mën alquran. Ki ci gën a mën alquran, donte moo ci gën a nekk ndaw. Comme majeur na rek, jàpp leen ni moom moo gën a yelloo nekk imaam ci keneen ko du moom. Léegi nag bu ñu xoolee nag, gis ku ndawe, gis ku mage, gis ku rafet, gis ku ñaaw, gis ku am xëy ba, gis ku ko ñàkk, waaye ñoom ñëpp seen niveau ci alquran ñoo tolloo. Dañuy xool seen niveau ci xadis.
Saxiix.
Bu fekkee niveau xadis yi tamit ñoo tolloo.
Maanaam ñoo tolloo ci xam-xamu xadis.
Ci xam-xamu xadis. Ñu doog di xool nag seen niveau ci fiq. Bu yooyu jàllee nag, ñuy doog di xool nag seen niveau ci kan moo mag, kan moo gën a nekk ndaw, kan moo gën a taaru, kan la nit ñi gën a fonk ci statut social am, maanaam kan moo ci gën a nekk famille bu ñu gën a considéré ci société bi. Ñu donte yooyu yëpp ay considération yoo xam ni mu'tabar la. Donc yooyu yëpp dafay wane ni l'islam, rawat na ci julli, dafay indi benn organisation boo xamante ni da koy samp ci société bi ba ñu tàmm ko, ba nga xam ne lépp lu ñëwee tamit dañ koy mën a organiser. Ki jiitu nangoo jiitu, ki topp nangoo topp. Beneen organisation bu ci nekk it mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bu may julli, ñi ëpp xam-xam nañ topp, nañ nekk sama ginnaaw.
Aywa.
Léegi nag, sama nijaay, daanaka mën ngaa wax ni ñu ci bëri dañuy njëkkante kanamu ginnaaw imam.
Waaw.
Te xamuñu ni ginnaaw imam du n'importe qui moo fa war a nekk.
Waaw.
Ndax imam nit la. Mën na juum. Bu juumee nag, nañ ko war a jubbantee.
Aywa.
Ki ko xamul, normalement waroo nekk ci ginnaaw. Moo tax dafa am bërëb yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw imam, dañ ko war a réserver ñi nga xamante ni ay borom xam-xam lañ.
Saxiix.
Waaye su fekkee suñuy jàkk yi, mën ngaa wax ne jàkk ju ne am na imam yu bëri, imam yooyu ñoom ñoo war a toog foofu, nga xam ne bu imam gagee wala mu juum jaawale, ñoom dinañ ko mën a gàgganti te problème du am. Moo gën jàkk ji ànd ku ci nekk di jéem a gàgganti imam.
Léegi nañ taxaw fi nekk ci gox yi ñu nekk. Ndaxte ñun daa mel ni l'islam, comme ni nga waxee ni moom la day tànn imam. Daa mel ni ñun xiima bi imam am, daraja bi imam am, cër bi l'islam jox imam, ñun daanaka dañ koo xaw a woyofal daal.
Bien sûr.
Ca loolu bu oyofee rek, société bi day daal di oyof. C'est-à-dire liñ bëgg a liggéey dëgg du mën a am. Ñun dañu am muskila. Par exemple, tabaski day ñëw, ñu am imam mu war ñoo jiite. Yaa ngi dégg yonent bi ni balaa kenn rey na imam rey ba pare. Mais ñun da ngay gis ni neneen la ñuy doxalee, loolu day feeñ. Loolu war nañ cee wax. Beneen bi it, imam ñu dénk ko lépp lu jëm ci imaama gi, c'est-à-dire imam yi topp ci moom yëpp, moom mooy tànn ñim ci àndal, bu dee ay borom xam-xam lañu ak yu mel noonu. Ci néeg maye sa yéeg yu mel noonu. Mais parfois sax, même bu dul sax ci biti. Julli sax da ngay gis imam xaw a am tuuti retard. Gars yi duñ ko xaar, maanaam ñoom léegi seen imam daal mooy heure bi. Bu ñu xoolee ni 5h15, 5h14, waajaa ngi préparé pour ëff micro bi pour ñu julli. C'est-à-dire ñu ñëwaat ci vraiment jox imam cër. Foofu daal, comme da nga wax ni julli mooy indi organisation ci société bi. Ca julli ki ñu ci jiital mooy imam.
Kon dama bëgg de manière générale ñu taxaw foofu tuuti rek, gën a duggaat foofu. Surtout ñun problème yi ñuy am sax, même bu ñu séntu weer, est-ce que ñun ñu ngi déglu imaam yi? Beneen bi, bu dee tabaski noonu l'islam waxee xaar leen ba imaam rendi, est-ce que ñun ñu ngi déglu imaam yi? Est-ce que ñun tamit imaam yi cër bi ñu leen war a jox ci société bi, est-ce que jox nañ leen ko? Foofu daal bëggaan naa ñu taxaw fa tuuti bala ñu dem ci quatrième point bi.
Jërëjëf. Wax nga lu am solo. L'islam dafa jox imam gëdd bu rëy a rëy. Mën ngaa wax ne imam ci boppam dans une société moom moo représenté yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci communauté bi yëpp. Rôle boobu lay joué donte amul darajaam. Rasulullah digle woon ni bu leen amee imam na ngeen ko déglu, topp ko, donte ab jaam bu bàyyee ko Éthiopie la. Walaw ta'ammara alaykum abdun habashiyun. Loolu nag li tax mu tudd xabashi yi, xëy na ñoom ci seen culture Màkka dañoo am considération bu particulière bu ñu joxoon nit ñu ñuul ñi. Kon noonu la mën a joxe misaal. Mais li mu bëgg a wax rek mooy donte ci zahir statut social am xeeb ngeen ko, waaye buñ ko xasee ni yow yaa jiite, yow yaa jiite, amootoo leen droit wuuteeg moom lu dul mu wuuteeg alxuraan wala mu wuuteeg sunna ci lu bér. Su boobaa nag te wuute gi daa am condition yoo koy defee. Da ngeen di ànd dellu ci alquran, ànd tamit dellu ci sunna. Boo leen ci gisee solution, ngeen pratiquer solution bi, daal di bàyyi li ci des. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wax ni atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila wa rasul. Waaye muy la am solo, ñàkk am imam moo gën ñàkk imam, ndax loolu Yàlla waxaat na ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Yawmal qiyaama bu ñu ñëwee, ku mbooloo mu ne seen imam la ñuy woo rek, mu jël responsabilité mbooloo mi yëpp. Ana waa kër, ana waa kër diw, ana waa kër diw, ana waa kër diw, tudd baat boobu rek. Su ko defee ñu conditionné ñëpp. Su ko defee imam ci l'islam dafa am solo, am solo goo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll. Jàpp naan lu ñu war a fonk la. Waaye société bi tamit de façon générale war nañu xamaat tamit nan la ñuy tànnee imam. Loolu yenn saa yi mooy nekk point de rupture bi. Foofu lay démarrer. Foofu lay démarrer, maanaam nan la ñuy tànnee imam. Est-ce que imam dañuy xool ki gën a âgé wala ki la gën a neex wala ki déedéet. Imam booy koy def da ngay xool ki nga xamante ni sage la, maanaam boroom xam-xam bu ànd ak xikma. Nga xam ni li muy jël tamit comme ay position, du ko jël teg ko ci bakkanam. Waaye da koy jël teg ko ci xam-xam, waaye waxtaane ko de façon inclusive, daal di boole ñëpp. Loolu dana tax yu xafif min hadihi al mashakil allati yuaani minha al mujtama. Loolu yenn saa yi dina nekk facteur bu déterminant ci problème yi nga xam ne dañ koy am. Fi ne tey bu ñu nekkoon 100 nit, ñu ne nañ tànn imam, ngeen xool Mamadou Seck daan ne ah moom de Seck la sant, kon suñu sëriñ la, donte yéen a ko ëpp xam-xam, nañ ko fal. Yow yaa posé problème. Mais li ñu war a def démocratiquement, ah dañuy xool ko ci ëpp xam-xam, ñu gis ni Alpha Sarr la. Ñun ñépp toog xa yëg ni principe bi ñu ko tànnee du Sarr la sant, du Mbóoj la sant, du Tàññaa la sant, mais xam-xam la. Loolu bu ñu ko xasee def rek, daanaka man mi naroon na révolté, loolu nga xam ne dañ ci dëppoo, dana tax man damay asma wa atiya. Donc yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ni ci suñ société sénégalaise yenn saay, wax naa ko léegi, li ma wax léegi rek ci atteb ku sàcc ñu dagg sa loxo. Atte la, d'accord, mais l'islam dañ koy comprendre. L'islam c'est une culture, l'islam philosophie la boo xamante ni c'est un ensemble. Duñ jël leen bàyyi la ci des, dañuy jël globalement ngir lu ci nekk am valeur bi mu war a am. Waaye buñ jëlee dara bàyyi la ci des rek, ba pare ku sàcc ñu ne nañ dagg sa loxo gaaw, ku njaalo ñu ne nañ la rey gaaw. Déedéet, l'islam da lay protéger ba pare doog lay sanctionner. Donc pour man loolu aïma yi, nit ñi nga xamante ne ay kilifa lañ yor al ulul amri, Yàlla teg ko seen loxo, war nañ ci gën a am conscience, di impliquer nit ñi de façon générale. Nit ñi tamit xam ne ñoom ay partie prenante lañ ci lépp loo xam ne mooy doxal société bi ci cadre bu ne. Donc taaliq boobu laa ci mënoon def.
Barakallah, jërëjëf. Waaw, donte bëggoon naa mu gën a xóot.
Oui.
Xam nga ñun.
Dinañ ci ñëwaat beneen yoon.
Waaw, barakala, dafa am muskila yu ñuy am toujours. Mooy bu yonent bi ne bu ngeen dee julli tabaski wala yu mel noonu, na ngeen bàyyi ba seen imam rendi ba pare ngeen doog a rendi.
Question boobu it.
Waaw.
Dama ciy bëgg a dugg parce que foofu am na sew-sew yu ci nekk.
Aywa.
Yu bëree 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 bëri bëri bëri. Xam naa ne lu doon gën Mooy ñu wutal ko benn thème boppam.
Waaw.
Bu ñëwee traité ko.
Tabaski bi jege see.
Commencé ba fin, parce que boo ci jël rek am na détails yu ci nekk yu ci borom xam-xam yi wax.
Waaw.
Mais par exemple li nga ni balaa ngeen ren na imaam rendi ba pare. Loolu am na borom xam-xam yoo xam ne gis nañ ni loolu demee wërta demee noonu.
Saxe.
Donte li gën a wér te ma gis ko man mooy li nga wax.
Saxe.
Waaye nag am na ñeneen ñu gis loolu.
Baax na.
Yaakaar naa ne thème la boo xam ne war nañ ko traité.
Nañ ko wutal Ala kulli xaal daal balaa tabaski gi na ñëw.
détaillé ko. Incha Allah.
Ndax ñu bëri mën cee faju. Barakallah. Léegi imam, kon yaa ngi tolloon ci nizaam bi. Yaa ngi tolloon ni julli day am, day indi organisation. Parce que lépp mi ngi dooree ci jàkka ji. Imam ba ñu tànn nag, wax nga tamit ci problème yi ñu am toujours mi ngi amee ci nan la ñuy tànnee imam. Daanaka day bokk ci tur wi rek ñu jiital ko. Fekk dëggantaan sharia du noonu la waxe woon, dafa wax ni nañu tànn ci xam-xam. Jiital ci alxuraan, jiital ci xadis, jiital ci yu mel noonu. Barakallah. Léegi imam, ginnaaw nizaam bi, ginnaaw organisation bi julli di def société bi, lan moo ci topp?
Li ci topp bëri na, mën nga wax ne bu ci nekk dafay am relation ak ba nga xamante ne moom moo jiitu. Wax naa la ne la dafay indi nizaam. Léegi nag kon jullit ñooñu nga xam ne dañ leen a fal ñu nekk imaam wala sax ñu ànd di julli, war nañu am benn conscience ci li xew. Dañuy wax ne al insaan kaa'inun ijtimaai, nit être social la. Bu ñu waxee être social mooy koo xam ni dafa dépendant, maanaam dafay dépendre ci ay semblable am. Mooy koo xam ne dafay dépendre ci ay semblable am ngir exister. Ci lu mën a doon. Sëñ Maam Bokar bi mu gënee àdduna toll na benn fatra mina zaman boo xamante ni mënalul boppam dara. Faaw mu nekk ci ay loxo ñu jubbanti ko bam am maturité. Commencé jël responsabilité dem. Te bu jëlee responsabilité dem tamit faaw mu denc. Faaw mu am njaboot. Lu mu ci amul rek dafay indi benn vide bu muy am ci biiram. Kon liñ ci déggee mooy ndakate nit julli bokk li muy jàng mooy complémentarité bi war a am ci diggante nit ñi. Ku ci nekk da nga war di compléter sa morom ci côté yu bëri. Donc pour ma bañ a gàttal, mel na ni ñi ngi naan heure bi jeex na. En tout cas complémentarité.
Waaw.
Nit ñi war nañ ko yëg à travers.
Barakallah. Jërëjëf. Julli kon day mottale, ku ci nekk da ngay mottali sa morom. Loolu bokk na ci julli li julli di liggéey ci société bi, ku nekk da ngay mottali sa morom. Loolu macha Allah. Wax nga it takaafu dugg nga ci tuuti, yóbbu géew. Maanaam ku ci nekk daal di nga am foo taxaw sa morom. Ca loolu julli gi moo ko def ci ñoom. Parce que xam nga lu koy waral, pour ma dëggal sa wax jooju. Ci misaal, social bi am ci biir jàkka yi. Social boobu nga xam ne dañoo wax ni jàkka ji daal weeru jot na ko nekk joxe 100 wala 20 ñu dugal ko ci kees. Yenn saa yi kenn tollu diggante bu xat ci wàllu feebar wala tawat wala njabootam feebar, mu wax ci ñu sëlmal, mu ni imaam, man kat damaa am njaboot gu tawat te néew naa ci doole, maa ngi ciy sàkku ñaan. Léegi ni imaam dana joxe ñaan ba pare wax ni mbooloo mi kat ku am dara nañ ko dimbalee suñ mbokk bi. Loolu bu ñu ko dajalee, imaam gis ni dëggantaan soxla su waa ji loolu lii faju ko, mën naa tibb ci caisse sociale bi dugal ci. Te loolu mi ngi amee ci mottalante boobu. Loolu bu amuloon ci jàkka ji, man dama ko gis benn jàkk boo xam ne bi loolu amee, imaam lim lijjantiwaat ci ay nit, am na koo xam dafa wax ni man day su fi jàkka ji taxul woon sama problème du lijjanti ko. Nga gis ni kon macha Allah loolu nga wax lu wér la. Kon tomb boobu ci nga jeexale, kon andil nga ñu ko ci juróomi tomb. Jazakallahu xayran. Wax nga ni julli day tax ñu xamante, nee nga société bi ñu xamante. Beneen bi it wax nga ni julli day tax ku ci nekk it, ku ci nekk tamit mën a jox sa morom ay àqam. Wax nga ni it ba ca topp mooy yemoo day am ci diggante nit ñi. Ci société bi tamit julli dana fa def fexe ba ku ci nekk xam ni sa morom yéen ñaar yéen a bokk yem, kon gënante amu fa. Nee nga day joxe organisation, day tax nosoo am, waaye tamit bu mujj ba nee nga day tax ku ci nekk mën a dimbali sa morom, jàppale ko. Kon loolu yaakaar naa moo ñëwoon tey ci julli, nga xam ni day delluwaat ci thème bu mag bi, leçon yi ñuy jëlee ci weeru koor. Kon buñ nee as Ramadan, wala nga ni sawm Ramadan, wala nga ni as sawm wal ibadat, ñu jukki ci julli, yaakaar naa kon yaakaar naa wax nañ lu baree bari ci julli. Xam naa incha Allah dañuy daal di yemale foofu lu aju ci julli gi. Incha Allah bu subaa incha Allah ñu ñëw ak yéen ci beneen ponk ci ponk diine ji, benn ibada wala beneen jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi nga xam ni mën naa ànd ak weeru koor yi. Bu ko defee ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Àndoon nañu ak Sëriñ Mohamed Seck ci kàddu gi, ànd ak Alfahim Sarr ci technique bi, di ko ñaanal Yàlla defal ko barke Defal ko tawfiix. Di àndoon nañu ak Serigne Ndiame Gueye ci gunge bi ak orientation yi, ak suñu soxna si stagiaire bi, soxna Code, macha Allah, di leen gërëm moom tamit, mook Alpha ñoo nekk ci caméra bi ak technique yi. Yal na Yàlla fay leen. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba suba ak jàmm. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.